أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومرجونا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أيها المشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi safoo di seetaan seen télévision Sen Teranga TV, nu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen bége, waaye di leen baalu xaq, di leen baal, di leen ndokkeel ci weer wi nu nekk. Tabaarakallahu, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dëgg ci jéggal nu sunuy mboolem rëcc-rëcc, yal na Yàlla nangul nu sunuy jëf, jëf ju baax, sunu yiw, incha Allah, te ful ko te dolli ko bi barakati sayyidil wujudi wa almi shuhun. Mbokk yi, tabaarakallahu, nu ngeeg yéen ci seen émission bi ngeen taamu, seen émission bi nga xam ni mooy Fer Ijji. Ñi nga xam ni nu ngi bëgg a liir téere Yàlla bi di Alquranul Karim te xamuñu ku leen ko jàngal, amuñu ku leen ko jàngal, amaana fa nu nekk wala boog situation yu nu nekkee tax na amuñu ku leen ko jàngal, moo tax nu indi leen seen émission bii di Fer Ijji. Tabaarakallahu, mu mel ni émission yi weesu woon jàngale woon nen ay xuruf, nu ngi tolloon ci 15 xaraf. Tey nag, incha Allahu taala, dañu ciy dolliwaat 6 ba 7 xaraf, incha Allah. Bu nu dikkaatee rek jeexal ko, mu ngoog. Kon 6 xaraf la nu war a jël tey, 6 xaraf la nu war a jàng, ndax bi passé nu ngi yemoon ci daadun, daad. Tabarakallahu, tey nag nu ngi war a tàmbalee ci 6 xaraf yooyu nu leen wan léegi ci écran bi. Tabarakallahu, nu bàyyi ko xel. Xam naa balaa nuy dugg ci xuruf yi, dañuy def li nga xam ni mooy muraajaa, muraajaa li nga xam ni moom la nu jàngoon, maanaam réviser li nga xam ni moom la nu jàngoon ba pare, doog di dugg ak yéen ci dars bu bees bi, incha Allah. Bismillahi rahmaani rahim. Alifun, alifun, wala boog alif, loolu lañ jàngoon, loolu lañ miin. Alif, baa, taa, thaa, jiim, xaa, xoo, daal, zaal, rooy, zay, siin, shiin, sood, dood. Fii lan yemoon, tabaarakallahu. Tey nag nu ngi fas yéene jël juróom benn xaraf yi. Maanaam boo seetloo, xaraf bii ak bii noo nduroo, bii ak bii noo nduroo, bii ak bii noo nduroo, waaye nag li leen di wuutale chaque jour moom laa lay wax mooy tomb bi. Ndax bii dafa am tomb, bii amul tomb, bii amul tomb, bii am tomb, bii benn tomb la am, bële ñaari tomb. Léegi loolu mooy lan? Bi mooy too, too, zoo, zoo. Bokkut ak bii nga xam ni mooy zaal, bokkut ak bee nga xam ni mooy zaay. Too bokkut ak bii nga xam ni mooy taa. Gis nga, bii taa lan koy wax, bii too, bokkul. Kon too, zoo, ayn, ayn, ghayn, ayn, ghayn. Bokkul de. Ayn, ghayn. Yaa ngi may dégg? Faa, qoof, faa, qoof. Qoof nag bokkut ak bi ñuy bëgg a jàng. Bii dinañ ko jàng, bii kaaf la tudd, wala sax mën nañ ko cee dolli muy kaaf, ndax ñoom ñaar daanaka noo xaw a nduroo fu nuy jóge. Bi xoof la, xoof, bi kaaf. Ci wàllu, tabaarakallahu, ñi nga xam ni nu ngi jàng li nga xam ni mooy linguistique, xam ne li may bëgg a wax mooy xaraf yi bu ci nekk dafa am fu muy jóge ci sa làmmiñ. Yii nu ngi jugee ci sa voyelle nasale lañ koy tuddee, ci sa bakkan nga koy waxee. Am na ci yoo xam ni sa làmmiñ ak sa bëñ noo koy wax. Am na ci yoo xam ni sa baat moo koy wax, fii moo koy wax, cordon bi fële ca suuf. Yooyu da cee bokk mooy xoof, xoof ak kaaf. Ñoom ñaar bokk nu, tabarakallahu, prononciation, waaye noo bokk fu ñuy jóge. Xoof, xoof, bii kaaf, kaaf. Ay wa bokk. Too, zo, ayn, ghayn, fa, qoof, kaaf. Aywa, ma jaaraat ci benn yoon. Too, zo, Ayn, ghayn, fa, qoof, kaaf. Très bien. Léegi nu def test, ma xool ba xam yow mi may seetaan li nu jàngoon maîtriser nga ko. Léegi lii lan la? Très bien, ghayn. Léegi lii? To. Très bien. Léegi bi? Qaaf. Très bien. Bi? Ayn. Très bien. Bi? Kaaf. Très bien. Bi? Fa. Très bien. Léegi xaaral ma xool ci kaw nag, laaj la ci quelques xaraf ba xam di nga ko mën. Bii lan la? Shin. Très bien. Bi? Ta. Très bien. Bi? Ra. Très bien. Bi? Xa. Très bien, très bien. Kon tabarakallahu mbokk yi, loolu mooy li nu jotoon a jàng tey, muy xaraf yooyu. Bu ko defee nu def muraajaa, mooy réviser waat ba fi nu yem tey, insha Allahu taala. Yow mi may topp di ma seetaan, aywa: alif, ba, taa, saa, jiim, xaa, xoo, daal, zaal, raa, zaay, siin, shiin, sood, dood, taa, za, ayn, ghayn, faa, qaaf, kaaf. Xaaral ma jaaraat ci: alif, ba, ta, sa, jiim, xaa, xo, daal, zaal, raay, zaay, siin, shiin, sood, dood, taa, za, ayn, ghayn, fa, qaaf, kaaf. Très bien mbokk yi, loolu moo nekkoon sunu dars tey. Wax naa leen ko, tabarakallahu, sunu objectif ak yéen lenn képp la. Lenn mooy objectif bi, mooy danoo bëgg balaa koor gee jeex, mboolem ku ñuy suivre mën a liiral boppam li nga xam ni mooy arab, maîtriser la lecture arabe balaa koor gee jeex. Loolu daal la ñu bëgg, insha Allahu taala. Moo tax mbokk yi, nu ngi ñaan ngeen di suivre, di aimer, di partager ak di abonné ci li nga xam ni mooy chaîne bi. Tabarakallahu, nu ngi kay ñaan ngeen di suivre bu baax a baax a baax. Tabarakallahu, affaire yi méttiwul. Balaa koor gee jeex, insha Allahu taala, bëgg naa daal nu maîtriser li nga xam ni mooy la lecture arabe. Tabarakallahu mbokk yi, bu ko defee mboolem koo xam ni yaa ngi sàkku itam cours à domicile wala cours en ligne ci WhatsApp bi wala feneen fudul WhatsApp, incha Allah nga jël numéro bi: 77 114 21 15, 77 114 21 15, 77 114 21 15. Loolu mooy numéro bi. Tabarakallahu, nu ngi jéggalu ñëpp, di baalu xaq ñëpp. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci ñun la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.